Bienvenue, vous nous écoutez sur le www.radioalfayda.net. Alfayda, c'est la référence.
Mbokk yi, ñoo ngi leen di nuyu yéen ñi safoo di ànd ak Alfayda FM, kaddu gi di bàyyi ko ci immeuble Cheikh Imam Assane Cissé fii ci dëkk bu sell bii di Medina Baye. Dal leen ak jàmm, ma jukkil leen li gën a fës ci boppu xibaar yi. Ni gi tey nag bu 3 waxtu yi jotee ca Ndakaaru nag ci la nguurub Sénégal ci taxawaayu ilimaanu jëwriñ yi di Ousmane Sonko fas yéene nag amal waxtaan ak ñi nga xam ne ñoom ñooy mbootaayu liggéeykat yeeki seeni ay njiit ngir nag gëstu seeni ay jafe-jafe. Ñu gis ne nag fan yi ñu weesu liggéeykat yi ci seeni ay mbootaay ñu ngi daal di ñaxtu, ñii nag ñu ngi nekk ci ay grève, lépp rek ngir jukki seeni ay jafe-jafe. Bokk ca itamit nag jàngalekat yi ak itamit nag liggéeykatu poste yi, ñoom nag seen jafe-jafe waxtu wu nekk ñu ngi koy fësal. Te itam nag am nañ ca yaakaar ne ndaje bii daa ca indi saafara, daañ ca dikk ci biir xibaar yi. Gannaaw nag liggéeykat yi nag jafe-jafe gi ñuy dund bokk ca 44 agent yu nag buntu jëwrin ji nga xam ne moom la ñu dénk wàllu mine nag di dund, nga xam ne dañoo daal di dakkal seeni contrat ya, maanaam daal dàq la ñu leen daal di def ci seenu liggéey boobule. Ñoom nag ñu ngi koy daal di naqarlu ndax nag ay boromi njaboot lañ, te itamit nag seenub jafe-jafe googule gisuñu benn yoon ku ca àddoog ñoom. Daañ ca dikk ci biir xibaar yi. Ñàkk xam la wala itamit nag tayeef la, lum ca mënti doon, muy nag jaay ay jumtukaay yoo xamante ne bii defkatu ñaawte fii dañu koy mën a jëfandikoo. Ñu nemmeeku ko nag ci yenn ci commerçant yi nag di ko daal di jaay. Ni ngi démb nag ca àtte audience flagrant délit TGI bu Kaolack nemmeeku nañ fa mbir lu ñu mel, daañ ca dikk ci biir xibaar yi. Buñ ca noppee daañ ca toftal xibaaru biti réew ak Alioune Badara Diop, tàggat yaram ak Serigne Moussa Kane ndar képpale ko li ci yéene kaay yi ak Seydina Omar Cissé. Mbokk yi le bokk ci li fi nar a ruusee ci ay xibaar, ngeen taaxirlu tuuti ma dugg ak yéen ci yaatal week faram fàcce bi gannaaw bàkk bi lay doon.
Xibaar yi ak Mariama Ba.
Bàkk ba jib naa ba noppi. Alfayda FM, kàddu gi di bàyyi ko ci dëkk bu sell bii di Medina Baye, 90.1 ngeen koy teewloo ci diwaan bu Kaolack nangaan Sénégal ak li ko wër. Tey nag di alxamis 27 ci weeru février atum 2025. Njàppal koddu sekk keneme la ñu seen ci machine bi. Na ma ko junjee woon ca boobu ba noonu lay duggee ci yaatal week faram fàcce bi. Ni ngi tey nguurub Sénégal nara am nag ak waxtaan ak ñi nga xam ne ñoo di liggéeykat yeeki seeni ay njiit ci nag secteur yu wuute. Ilimaanu jëwriñ yi nag moo ko nar a daal di teewee. Mbootaayu liggéeykat yi nekk ci poste nag ñoom la ñuy daal di xamle mooy fas yéene nañoo jukki lépp loo xam ne seenub naqar la te ñu koy dund ci seen wàllu liggéey googule. Ca geneen wet ba itamit nag ñuy yëngu ci wàllub jàng ak jàngale, ñoom itamit ñu ngay xamle seenub naqar te itamit nag neen ñu ngay xaar tontu ci nguur gi. Cheikh Tidiane Diagne lañ cay àndal.
Elimaani jëwriñ yi Ousmane Sonko tey la war a dajeek ñi nga xamante ne ñoo di syndicaliste yi nekk ci banqaas yu wuute fii ci réewum Sénégal, muy alxames joo xamante ne nag boo sàggantuwulee dina tàng jër. Di ay kàddu Mati Diop Touré yor lépp lu jëm ci wàll ko jokkaloo gi takkee ci syndicaliste yi nekk ci groupe La Poste fii ci capitalu Saloum, diwaanu Kaolack, ndax nee na li ñu guuxal état bu Sénégal faaw ñu yàbbi ko.
Mu wax ñu loo xamante ne nii lu postiers yi mën a dégg la, rencontre bu ñu war a def te ñu bañ a nekk di foye suñu xel, di foye Sénégal yi, parce que lu ëpp nag day tuur. Tey jii poste nekk na secteur boo xamante ne nii lépp suuxantal, amul lenn foo laal rek. Tey poste tey amul benn secteur boo xamante ne nii mu ngi en action. Tey jii li ñuy xaar ci gouvernement bi mooy ñu taxawu poste, parce que poste tey ji ay doomu sénégalais ñoo fi nekk. Y a plus de 3000 sénégalais yoo xamante ne nii ku ci nekk yaa ngi yeewoo ci kër di xëy ci si poste bi.
Ci jamono jooju ñuy yëngatu ci wàllug njàng ak njàngale moom nee nañu daañu dem wuy ji ndaje mi ni mel seq ko ak ki nga xamante ne moom moo di premier ministre bu réewum Sénégal, waaye nag bëgg ñu fa dégg benn yoon lu jëm ci wàllug wàññite salaire. Abdoulaye Ndoye.
Ay question yoo xam ne ni bëriwul loo xam ne sax daf siy laaj ay xaalis ak yooyu noonu. Ay mbiru carrière la, ay mbiru texte la. Gouvernement bi mu indi loo xam dana dalal xel pour que élèves yi mun a jàng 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 bu jaar yoon.
Ndaje mi fekk ci ay jafe-jafe yu métti ñi nga xamante ne ñoom ñooy liggéeyee ci poste, rawatina banqaas gi fare ci capitalu Saloum. Chargé d'information et de communication bu syndicat bi nag ne seen dund jamono ji daw raw dund ko wereyaan na.
Kenn mënu laa wax ne xaalisu poste dugal nañ ko fii wala dugal nañ ko fële. Chaque jour que jëfee nag ñu ngi déglu ay milliards yu ñu fay jël te kenn xamul nan lañ ko jëlee, ci anam lañ ko jëlee. Te booba tey ñu ngi xaar ñu woo ñooñu jëloon xaalis poste bi, ñu delloo si xaalis bi, parce que askan wi soxla nañ ko, doomu réew mi soxla nañ ko, postiers yi soxla nañ ko, ndaxte tey jii loolu bokk na ci lu ñu gën a suuxal.
Ñaari wàll yëpp nag li ñuy xaar moom moo di ay solution gannaaw waxtaan wi nga xamante ne tey namm nañu ko amal fi nga xamante ne moom moo di ca Ndakaaru. Bu dee nag jàngalekat yi ñu ne jafe-jafe yi nga xamante ne moom la ñu nemmeeku woon ci secteur bi ñu nekkee dafa gën a bëri jamono ji. Ñu amoon yaakaar bu baax a baax nag ci nguur gi fi nekk, waaye ba léegi ñu ne li ñu gis dalagul xel, ndax bu ñu bàyyeekoo ci waxtaan wi ni mel seen bopp dina yëkkate ku am déet, mooy laaj wi samp.
Babacar Kébé moom moo nekk secrétaire général SELS authentique ci Kaolack nag, moom la muy daal di addu mooy nag ci lu jëm ci wàllub salaire yi nañu ca daal di amal taxaw seetlu, ndax nag salaire bu jàngalekat moom jarut ab wàññi. Waaye tamit nag muy addu di xamle ne xëy na nag ndaje bi la dina indi saafara ci jafe-jafe wàllub jàng ak jàngale gi. Kàddoom Cheikh Tidiane Diagne moo ko taataan.
Li ko wund mooy déggoon na si jamono waasu ndey jël Elimane Diallo bi di wax ne dañu jéem a xool naka la ñuy wàññee salaire yi, ndax réew mi dafa nekk si guuta financier. Ma am rafet njortu ne loolu du solo yi mbir mi. Syndical si fay toog gëw ma benn yoon ne dinañ am ne liñ xeex ay at at ba téye ko ne si dellu ginnaaw. Naam, ñun ñëpp bëgg nañ réew mi, bëgg nañ sénégalais, sénégalais lañ, wante mbir soo koy ootee da nga si commencé sa bopp. Ñoom suñ ñëwoon wax ne réew mi ka toll na foo xam ne il faut ñu takk suñu biir ne dañ koy commencé suñu bopp. Ministre bu doon fayeeku 3 millions wala 4 millions pare na pour bàyyi 1 million bi. DG bu doon fayeeku 2 millions 500 wala 3 millions pare na pour bàyyi 500 000. Fonds spéciaux yi nga xam ne bii mu ngi primature, bii mu ngi présidence, pare nañ pour benn bu sekk ñu tekki si 10 milliards pour suqali li nga xam ne moo fi teew. Loolu ñoom suñu ko commencé woon, suñu ootee ñeneen ñi ne nañ bokk ñun ñaar ñu sauver suñu gaal, si ku nekk su ne kenn su jiitu enseignant yi. Maa ngi fàttali ne bi fi Covid bi ñëwee kenn gën loolu ñoo nekk élan patriotique. Donc loolu nekkul sax li ñuy xam ne li ci naataab naatal si jàngalekat, wante yow sa train de vie nga téye ko di ko gën a sax rafetal, nekk nag ñi si suuf nañ seet la ceinture, loolu xel daf ko nangul. Beneen bi mooy ak yi nga xam ne am nañ ko si xeex bu metti bu tar ak nguur gi, syndicat yi ñu xaatim ko téye ko, mais pas duñ ko del ci ginnaaw. Li nga xam ne nag mu ngi des ba léegi pour ñu matérialiser ko, loolu la ñu tuddee passif, nañ ko régler, nañ ko diligenté, na teew na mat. Bi si jiitu mooy décisionnaire, ñi ngi wax rek, ñi wax rek dara fourage daa dox leen, amul dara lu ñu mën a téye fu nekk nii. Lenteur administrative tey la gën a tar, impôt sur les salaires et sur les rappels tey la gën a métti, affaire bi bougé wul. Foofu la ñuy xaar nguur gi. Nguur da ngay uuti ay pexe yi ngay soulager sa population. Waaw, donc ndaje boobu dañ si dem uyu ji, rafet naa si njort, mais aussi dinañ leen xamal lu mën a nekk ak lu mënta nekk. Loolu moo amul si benn sikk. Jàngalekat wala syndicat jàngalekat kenn du ko jàngal lu ñuy xeexee. Donc encore une fois ma baa mu ne SELS authentique bokkul si G7 parce que amuloon représentativité, loolu la yàlla dogal. Mais tekkiwul ne ñun ak ñoom dañu jàmmaarloo, ñun ak ñoom dañu nekk wujjeen, ñun ak ñoom déedéet. Benn kuréel lañu, ñooy xàccandoo, ñooy dóorandoo, ndax ñoo bokk mission bi ñu liggéey, ñoo bokk terrain bu ñu koy liggéey, mooy xeexal jàngalekat yi, xeexal école publique sénégalaise.
Abdoulaye Ndoye mi secrétaire général bu SADEF bu Kaolack nag, moom la mu gis daal mooy groupe Sénégal ci taxawaayu ilimaanu jëwriñ yi daal la ñu war a taxawu, mooy wàllub nag jafe-jafe gi nga xamante ne bii jàngalekat yi di décisionnaire yi ñu ngi koy daal di dund ak lu jëm ci abri provisoire yi ci yenn ci école yi. Kàddoom Cheikh Tidiane Diagne moo ko taataan.
Di rafetlu lool ndaje bi nga xam ne nii gouvernement bi teg na ko digganteem ak centrale syndicale yi. Di yaakaar ne aussi waroon na mun a gën a daj su fekkoon ne dañoo jël syndicat de base yi, maanaam syndicat bi jëlul centrale, jël syndicat de base ñi nga xam ñoom ñoo gën a xam mbir yu jàngalekat yi ak liggéeykat yi di jànkoontool. Yaakaar ne nag aussi gouvernement bi su ñëwee kat day ñëw ak ay solution, am loo xam daf koy ñëw teg suñu loxo, parce que ñëpp xam nañ ne am na ay mbir yu ne këtt na jon ñu war koo lijjanti. Loolu mun naa si lim mbiru enseignant décisionnaire yi nga xam ne ñi ngi commencé di dem retraite te seen mbir yi ngi toog fee ne taxaw fu mu taxaw, avancé wul, arrière wul. Mais aussi loolu su weesoo dinañ wax aussi accord yi nga xam ne lié au lenteur administrative. Xam nañ ba mu léegi fi mu toll nii mbir yaa ngi yéex, nu mu yéexee woon rek lay yéexee ba tey. Mais aussi di wax beneen mbir, maanaam atu jàngalekat yi ni ñu ko defee yenn fonctionnaire nañ ko yokk muy 65 at, muy at bi nga xam ne nii moom la ñu war a demee retraite. Parce que lu tax 65? Parce que décisionnaire yooyu dafa nekk mbir yoo xam suñ ko deful, maanaam ngeen ne yaa ngi leen di jël di leen def fonctionnaire, su boobaa duñ cotiser lu leen permettre ñu am pension bu baax. Te foog naa lépp, foog naa il faut ñu xool ko, jóg si taxaw si. Te aussi lépp li nga xam dafa xeetoo ak valoriser, maanaam yokku pension retraite yi dafay am solo, parce que nit ki liggéey ba retraité, wax dëgg yàlla war na mën a noppaluku. Mais pension yi ñu gis dañ leen di jox, am na ñu bëre sax dañuy dem ba duñu mun a faju, rawati nag ñi nga xam ne am nañ njaboot, dañuy dem ba nga xam ne ni duñ am luñ dundal seen njaboot yi. Donc ñuy taxaw ne kat revalorisation pension de retraite yooyu noonu, peut-être gouvernement bi danañ ci indi lu leer. Mais aussi di wax maître contractuel yi nga xam ne nii depuis 8 weer seen arrêté yeeg seen acte yi mi ngi nekk fonction publique au niveau du contrôle financier bañ a jàll. Loolu dafa bokk si loo xam ne nii moom mooy indi lenteur administrative yi ñu koy xeex, te foogoon nañ ne lenteur administrative nañ dem ba nga xam dinañu féete suñu ginnaaw. Donc loolu aussi bëggoon nañ aussi ñu taxaw si bu baax a baax a baax.
Liggéeykatu poste yi ñoom gisuñu seen bopp ci nguur gi. Mati Diop nag Touré moom nag moom moo yor wàllub communication mbootaayu liggéeykatu poste yi ci Kaolack, mu ngay daal di xamle jafe-jafe gi nga xamante ne moom la ñuy dund ca poste ci ñàkk fayoor te ñu doon ay borom yi njaboot. Kàddoom ci waxukaay Cheikh Tidiane Diagne.
Secteur poste bi dañ koo foowee, mën naa ne sax tey jii amul kenn ku ñu respecté tey. Postier tey jii mën naa ne moo nekk tey le travailleur le plus misérable actuellement ci Sénégal. Balaa ñoo fayee ko suñu salaire dinañ jooy, ñëpp dinañ ñu xamal ba ku ñu romb sax Di ñu sànni ay ñaan ne ah, li ngeen di dund ñëpp a ko xam. Dañ amatuñ benn secret. Suñu ngor jeex na ci askan wi. Suñuy ay doom kenn respecté tu leen ci seen ay école. Humiliation lañ fay nekkee, ndax sa doom day toog ci digg jàngam, ñu ko ñëwal say parents nga woo leen, ndax sa day fayoo sa mois bi. Léegi élève bi avec tout ça ak poids boobu nu muy méttee ci xale, xale mënul comprendre lu bëri. Loolu yëpp postier bi mu ngi koy jànkonteel ak famille am. Tey ji gis nañ ne famille yu bëri tey ji ci poste bi amatuñu fu ñu dëkk, seen dëkkuwaay yi nangu nañ ko parce que fayatuñu logement. Tey poste mën nañ ne tey bëgg nañu liggéey, ndaxte seen ndaw yi chaque jour que Dieu fait ku ci nekk yaa ngi xëy si toog sa position, mais doo gis loo liggéey. Tey jii liñ doon xaar ci gouvernement bi mooy ñu ñëw taxawal plan de restructuration bi nga xamante ne ni ñoom ñoo ko doon ànd di ko jooy ak ñun. Boobu ñu ngi ci ginnaaw sénégalais yi bëgg a wutu nguur gi. Tey jii dem nañ nag ba sénégalais yëpp jox nañ leen, nañ gëstu sénégalais. Tey jii poste mooy liiwu public boo xamante ne ni sénégalais bu ne war nga cee gis sa bopp. Te récemment on a vu notre ministre, il a signé benn coopérative ak waa PAPS. Mu ngi naan ne jox nañu PAPS affaire de distribution. Te poste ku ko xam xam na ne ci distribution actuellement nii ci lay yëngatu. Tey jii li ñuy desee mooy suñu produit phare boo xamante ne nii poste moom la yaakaar ci moom. Tey jii la ñuy fayee tey jii lu maanaam yenn frais yi ndaw ndaw yi yoo xamante ne nii mu ngi am ci boîte bi, ñu ngi ko ciy résoudre, mooy suñu jot naa si bi. Tey gis nañ ne jot naa si boobu noonu, état du Sénégal tey ñu ngi koy concurrencier ak beneen produit boo xamante ne ñooñu duñu ay fonctionnaire, duñu ay liggéeykatu état, nekkul luñ fi lu seen bopp. Tey jii poste soxla loolu, ñu ñëw jox ko ay étranger. Mënuma ne sax ndax ay étranger lañ, parce que mën na nekk sax ne ay sénégalais lañ, mais loolu dafa gënoon a yomb ñu jox ko poste, poste def distribution boobu, parce que dégg nañ ci ay waxam mu ne bi mu ko joxee waa PAPS, en 48 heures distribué nañ 1000 invitations.
Wooteeb waxtaanub nguur googulee nag ñu nar ko amal bu 3 waxtu yu jotee ci njolloor gi. Am nag ñoo xam ne waxtu googulee doyu leen ndax seenu tuwuñu ca dara. Bokk ci nag Amady Thiata Fall, nekkoon fii secrétaire général union régionale CNTS bu Kaolack. Ñu teewlu ko ci jokkoom ak Ndeye Fatou Cissé.
Waaw, jàngat bi mu ci am mooy d'abord ci convocation bi da nga oo ñëpp 15 heures lañ leen convoqué. Donc diggante boobu man dama gisul sincèrement ban résultat moo ci mën a am, parce que fekkee ne seen bi central bu nekk dafa war a wax sotti, fekkee ne aussi ñi jiite entreprise yi ñoom ñëppay wax aussi du sotti, te ñooñu je pense que amuñu jotu regroupé waxtaan ba tënk dara pour dina lii buñ demee défendre. Donc li ma ci gis mooy rencontre bi man personnellement Amady Diatta Fall seen tuuma ci lu bëri, parce que le temps est court, ñeen convoqué ñëpp dañoo bëri. Li taxoon ñu def par exemple élection représentativité au niveau des centrales, centrales yi gën a représentative lañ daa oo. Loolu moo fi amoon ba temps yi Macky Sall. Ñii ñëw ne dañu élargir, ñëpp lañ oo, plus de patronat. Discussion boobu nag am lu fa aboutir, am ay résultats positifs, yaakaaruma ko ci, parce que buñ defoon ni nga xam ne moom lañ daa liggéeyee, centrale représentative yi ñu oo leen au nombre de quatre la woon, léegi cinq lañ. Ñu toog ak gouvernement bi waxtaan ak moom, même su fekkee ne par exemple patronat bi toog na aussi dara dana ko jël. Mais man personnellement convocation bi mooy sama problème, durée bi ak nombre de personnes yi fay nekk, parce que rencontre dialogue bu diggante centrale yi ak travail ak patronat bi ak état bi dafa war a am temps, wala bokk à partir de la rencontre bokk jël ay décision, jël ne par exemple créer effectivement un groupe de réflexion. Peut-être loolu mën nañ cee génn. Loolu de suñ ko defee, man li leen di xelal mooy waxee dégloo ñëpp ba ñu pare, ñu ne léegi nañ def groupe de réflexion, def ay commission, commission yi liggéey, bu ñu paree indi ñu toogaat ñoom ñëpp au niveau du gouvernement, gouvernement bi toog ñu waxtaane li nga proposition finale yi nga xam ne def nañ ko. Mais li ma dégg léegi ñu ne ñi nga xam ne par exemple amoon nañ seen revendication yoo xam ne gagné woon nañ ko ba pare, dootuñ ci revenir. Donc mooy solo fii bi.
Ca wéyalu kàddu Amady Thiata Fall nag mu ngay daal di xamle liggéeykat yi nag jafe-jafe gi nga xam ne ñu ngi koy dund ci réew mi, mu tar loolu, métti loolu ci ñoom, te gisuñ ca benn yoonu saafara ci ay liggéeykat yoo xamante ne bii dañ leen di dajale ba mu bari, ñu daal di dakkal seeni ay contrat, dàq leen. Wéyalu kàddoom Ndeye Fatou Cissé moo ko taataan.
Travailleurs yi actuellement li ñuy daj au niveau du Sénégal mosuñ koo daj, parce que mosuñoo gis un travailleur am CDI contrat durée indéterminée ñu dàq ko place am parce que dañuy wàññi ay travailleurs. Li xew port ëpp na 740 personnes yu dàq ay CDI, dafa ëpp. Yeneen secteurs yi aussi CDI dàq nañ leen. CDD yi nga xam ne aussi seen contrat jeexul ñu dàq leen, mënoon nañ bàyyi ba seen contrat jeex expiré ñu dàq leen. Mais loolu yëpp amu ci. État bu nekk wala entreprise bu nekk soo toogee ak représentant travailleur yi su ngeen di waxtaan, bu la travailleur yi wala représentant travailleur yi waxee dara, da nga koy xool, soo ko mënee nga def signé accord, soo ko mënul nga wax leen ah attention kat situation entreprise bi nii la demee wala état bi lii mooy situation, donc nañ xool nuñ koy defee neneen parce que nii État attanu ko wala entreprise attanu. Loolu suñ ko defoon avant que ñu signé ay protocole, situation du am. Mais signé protocole ba pare ne léegi da ngay discuter ak centrale yi wala entreprise wala patronat bi pour que ñoom ñu xool ak yañ amoon ñu dindi ko, waaye donc problème, parce que travailleur bu amee ak du bëggul lu ñu réaliser ko, parce que loolu mooy yoon. Noonu loolu lañ ñu jàngal ci syndicat. Bu ñu ñëwee discuter, ñu amee 10 point, bu ñu discuter, bu ñu amee ñaar dem, beneen ñu ñëwaat am ñaar dem. Donc noonu, mais duñ xëccu. Donc ñaar yooyu buñ ko d'accord entre patron yi ak représentant délégué yi, buñ d'accord ba signé ko, entreprise da ko respecté, coow du am. Mais bu dee 10 la, boo amee deux en tant que responsable syndical, boo amee deux nga bàyyi, beneen yoon nga ñëwaat. Noonu man noonu laa daal liggéey au niveau des salles de Sine Saloum. Moo gën mooy société bi gën a compliqué ci Sénégal. Mais dama daa dem, bu ma demee am cinq points, su ma yóbbu, su ma amee ñaari points dem na délégué yi, alors on a deux points, on rencontre au travail, na leen kat deux points yi am nañ ko, ñu ne d'accord. Travail automatiquement direction bi accordé aussi li ñu waxoo xam ne wax nañ ko, ñu appliqué ko, parce que ki fi nekkoon directeur général nit ku jub la woon, moo xam ne bu d'accord ak délégué la mu d'accord moom da koy def. Donc loolu lañ doon liggéeyee ba nga xam ne effectivement travailleur salaire dem na ba mujj gi, en tout cas amatul benn travailleur bu mu ñekk Sénégal. Dama ne ak bu ko direction accord respecté wu ko, mooy indi problème situation bi am au niveau des travailleurs du Sénégal.
Ca ndaje gi nguur gi war a amal sax ni gi tey bu 3 waxtu yu jotee, ca la ñuy desandi solo gi nga xamante ne bii moom la ñu yaakaar ne dina daal di tukkee ca ndaje boobule jëmale ci liggéeykat yi ak itamit nag secteur privé bi. Alioune Badara Diop lañ cay àndal.
Nañu ko def ba munta gis nag nañu ko waxtaanee moo ko jiitu. Ginnaaw nag mébét bi nga xamante ni kii di njiitu réew mu Sénégal di Bassirou Diomaye Diakhar Faye mébét na ko nag, diggal ko ki nga xamante ni moo di élimaanu jëwriñ ji di Ousmane Sonko, ngir kat ñu amal ab concertation nationale, maanaam ak toog waxtaan ak ñi nga xamante ñoo nekk yenn secteurs yi, rawatina li di patronat bi. Lii nag ñu fas yéene ko amal léegi tey ci alxames gi la nag, ginnaaw ak waxtaan boo xamante jot nañ ko seq ak ki nga xam mooy El Hadji Fallou Ba, doon opérateur économique fii ci doon bu Kaolack. Jàppale nag dañ koy rafetlu dong.
Di ko rafetlu trop, parce que Alioune Badara, boo xoolee ñett ñi seq liggéey rek ñoom lañ dajale, mooy liggéeykat bi, liggéeylukat bi. Su ne liggéeylukat bi nag, état bi day liggéeylu, secteur privé day liggéeylu. Kon ñett ñooñu buñ ne nañ daje waxtaan tënk dara, wolof nee na nañ ko def ju ne nañ ko wax mooy jiitu. Te man dama bëgg waxtaan trop. Waxtaan mooy waral nga harmoniser ay gis-gis. Su état bi gis-gisam ci wàllu liggéey ñu dëppale ko ak gis-gisu secteur privé, liggéeylukat bi toog, ñoom ñett ñu toog, état bi ne man de nii laa bëgg ku ma liggéeyale, nii laa bëgg a rémunérer, nii laa bëgg a defee lii, nii laa bëgg a defee lii.
Concertation bi ni mel nag lañ ci xaare ni moom bari na lool ci fànn yëpp, bokk na ci wàllum développement, waaye tamit jéem a xool nes mën dafa suqali li nga xamante ni moo di secteur privé bi.
Président de la République mooy définir politique de la nation. Boo ne politique de la nation nag, ëmb na lépp: politique économique, politique sociale, politique culturelle, politique éducation, toutes ces. Léegi nag ci wàllu liggéey, politique de travail, politique de travail boobu nag, wax dëgg yàlla, su état toogee ak état bii nga xam ne ni ma ko xamee, ah wax dëgg yàlla, day naxewul, parewul pour naxe, ci dëgg la jël. Fii mu toog nii ci dëgg la fi toog, dëgg moo ko fi bàyyi. Su defee lu ko wuute rek, Sénégal yi kenn mënatu leen a nax.
Développement suñu réew di Sénégal mënta am nag te jaaruñ ci li nga xam moo di concertation, maanaam dialogue, addu ak askan bi nag si jafe-jafe yi nga xamante ni réew mu ngi koy jànkonteel ci fànn yëpp, moo xam ci wàllum koom-koom, wante nag waxtaan ak patronat bi ngir kat ku ne mën a indi li nga xamante ni moo di mëninam ngir ñu mën a suqali suñu réew bi la di Sénégal. Wante teew na askan bi ñoom ñu ngi ci xaar njëriñ gu yaatu goo xamante ni dina mën a génnee suñu réew mi le ci nguuta gi ñu nekk.
El Hadji Fallou Ba, opérateur économique la ci Kaolack nag, mu nga ñuy daal di xamal solo gi nga xamante ne bii tamit nag mën nañu koo xaarandi ci ndaje ba tey bi ci suqali mbir yu bëri ci réew pa Sénégal. Kàddoom ci waxukaayu Alioune Badara Diop.
Xëy na nag lii jàmp na, waaye ñu xam ne buñ demee amagul benn position bu ñuy jël. Dama defe ne man ni ma jàppee, à mon entendement, état bi daf leen di woo, wax leen gis-gisam ci wàllu liggéey, sas secteur privé moom itam mu fas yéene am boobu taxawaay ci wàllu liggéey. Su ko defee, bu ñu fa jógee, danañu sas ministre du commerce rôle am ci commerce, ministre de l'industrie rôle am ci industrie, tous les différents domaines, ministre de l'éducation rôle am ci éducation, ministre de l'enseignement supérieur rôle am ci université yi, tous les différents. Te loolu waxtaan rek ko indi. Ba tax na daal nekk na loo xam ne man rafetlu naa. Xam nga fi mu ne résultat moom da ngay def ba pare soog a am résultat, waaye démarche bi moom dama ko rafet. Démarche bi mooy wax dëgg yàlla, suñ ne ñi séq liggéey nañu bokk toog, waaye su fekkee ne man damaa toog sama ruq am nu ma gisee, kee toogub ruqam am nu mu gisee, état toogub ruqam, maa yor doole ji bëgg a imposer, coowee bari rek, daru am. Pacification boobu nag liggéey da ci am Place bu important, place bu important boobu mu ci am nag, kenn ëppalewu ci liggéeykat yi, kenn ëppalewu ci secteur privé. Kon su état toogee woo secteur privé mu toog ci wetam, mu ne liggéeykat yi: man kat liggéey fii laa ko fekkoon, nii lañ ko doon doxalee, gisewuma ko nii, nii ak nii laa ko gisee, te gis naa ne nii ak nii moo gën, nii ak nii moo gën. Su ko defee buñ tënkee, buñ jógee pour l'applicabilité bi dafay yomb. Loolu lu fondamental la, parce que bokk na ci li ñu gën a tardeel kuréelaan yu bari fii tey jii. Buñ la waxoon ñaata association commerçant ñoo fi am, ñaata association ci secteur privé bi, kii ne CMP yu dul kuréel yu dul jeex, te kuréel yooyu man d'accord naa sax ñu bokk ñu ne def seen kuréel, mais buñ defee seen kuréel ba pare am na fu ñu war a waxtaane ba harmoniser seen gis-gis soog a ñëw ci kanamu état. Waaye dafay jafe trop man ma ñëw ak position bi, kee ñëw ak position bi, kee ñëw ak position bi. Pour arrondir les différentes positions rek mën naa jël une journée wala mu jël lu ko ëpp.
Yéen a ngi déglu xibaar yi ci Alfayda FM 90.1.
90.1 ci diwaan bu Kaolack nangaan xarala yees yi tax ngeen koy teewloo ca biti réew. Lu toll ci 44 ay agent yoo xamante ne bii ñu ngi doon liggéey ca buntu jëwriñ ji ñu dénk wàllu mine nag ci réewub Sénégal, dañu leen daal di dàq, dakkal nag seeni ay contrat. Ba tax na nag ñoom nee nañu mbir moomu lee du ca dal, ndax rafetlu wuñu ko benn yoon, te itamit nag ay jaboot lañu te gisuñu benn yoon lan moo tax ñu mën a dakkal seeni contrat yooyu lee te teguñu ko fenn. Pape Touré mi nga xam ne moom moo nekk coordonnateur des licences abusives agent yooyu lee la ñuy teewlu.
Ñun la ñu yóbbu cessation d'activité depuis le 13 août. Donc lu ñu dajale fii tey mooy jéem waxtaan ak askan wi, jéem leen leeral suñu situation. Parce que yaakaar naa bu ñu arrêté ci Birame Souleye Diop, arrêté bi nga xam ni maanaam tegu ci yoon, ñun dañoo commencé def d'abord lu ñuy wax négociation. Ñu dem seeti képp kuy kilifa diine ci réew mi, muy kilifa aada, ñu dem seeti leen, waxtaan ak ñoom pour ñu ñëw waxtaan ak Birame Souleye Diop pour ñu jéem def négociation ak dialogue. Mais suñu aaji dafa mel ni moom noppi amul kubéer daal, dafa mel ni moom vraiment du dëgg. Bu ñu jógee foofu, ñu dem seeti médiateur de la République, même le premier ministre Ousmane Sonko adresse nañ ko benn lettre, moom mu répondre ñu, tontu ñu, boole ñu ak son conseil technique chargé du travail et des affaires sociales. On a vu également le secrétaire général du gouvernement, ñu waxtaan ak ñoom ci suñu cas. Mais ñoom ñëpp bu ñu toogee ci biir, am na lu ñuy wax ci biir, xëy na mënuñu ko wax ci presse bi, mais dañuy xam ni Birame lu mu def tegu ko ci yoon, tegu ci xam-xam, tegu ci dëgg aussi. Donc may wax rek te yàlla tax, tey ku liir fii doo gis benn yoon suñu contrat ñu ciy tudd mbiru fonds minier. Il confond le droit administratif et le droit social ou bien le droit du travail. Donc ñun suñu contrat yi, droit du travail moo ko régir, te ñun pour indi lu leer du ñu waxantu, ndax l'écrit est sacré. Donc fii journaliste yëpp mën ngeen gis ni on a bien parlé loi yu ñu régir. Donc on parle de 97, le code du travail, ñu ñëw 73, le code de sécurité sociale, ñu ñëw indi la convention collective nationale interprofessionnelle qui date de 2019, ñëw indi encore la convention collective des industries extractives et de la prospection minière. Donc fii kenn ku fi gis waxu fonds minier, ça n'a rien à voir. Le fonds minier, c'est pour payer yow le travailleur sa salaire fu muy jógee, yow doo ko lijjanti. Xam lan moo la soxla, maanaam mu am lien de subordination ak sa employeur. Te ñun loolu am nañ ko, dañuy xëy heure di wàcc heure. Te si ñun ñi am ñi nga xam ba tey ñi ngi yore seen ordre de mission yi nga xam ne kenn fayu leen ko. Yow nit ki da nga koy wax yow sa contrat baaxul, pare nga koy envoyé mission, muy am ordre de mission, mu ñëwee ba tey fayoo ko. Mbiru salaire yi, 2 mois la ñu toog fay ju, troisième mois bi ñu liggéey ba le 13, c'est-à-dire donc day dugg, même boo liggéey un jour sax day dugg salaire bi, maanaam 3 mois de salaire yi nga xam ne kenn fayuñu, plus suñu fonds commun yi mu nekk. Tey bu ñu ko compté, nous sommes à 10 mois sans salaire.
Omar Dramé moom moo nekk coordonnateur nag collectif interministériel agent yu administration yi. Moom nag mu ngay daal di xamle jafe-jafe nga xamante ne bii liggéeykat yi ñu ngi koy daal di dund, te kenn tegu leen ko lu dul seen i njiit yi nga xamante ne bii dañ leen di dajale di leen dàq te duñ ko teg fenn. Kàddoom lañ cay teewlu.
Travailleurs yi nag ñu ngi dund lu méttee métti, te loolu wax dëgg fa la ku leen ko teg mooy ay ministre ay DG yi nga xam ne ba ñu ñëwee lu ñu njëkk a def mooy commencer di dàq, fouler au pied, n'est-ce pas, tout ce qui est lu ñuy wax ak yelleef liggéeykat yi. Loolu nag ñun duñ ko bàyyi tey mu sedd, duñ ko bàyyi ëllëg, dañuy xeex parce que nit suñu la tegee lu dul yoon da nga koy xeex, parce que ñun jàpp nañ ne lii ñu teg du dëgg, du yoon. Munoo fekk donc ay pères de famille, yow li ngay prétexte mooy ay recrutement politique la, te c'est des gens, c'est des Sénégalais bons yi nga xam ne dañoo am compétence.
Compétence lañ leen recruter ci travailleur ministère donc énergie, pétrole ak mine, mais am na ay ingénieurs géologues, ñu dàq leen, am na ay topographe, am na ay géographe, am na ay géomaticiens, am na ay donc agent administratif, am na ay comptable, am na ay ressources humaines. Mais kan mooy wax ne ñooñu amuñu compétence? Ba pare donc yow li nga doon avancé ne seen contrat amul visa donc inspection du travail, te ñëpp xam nañ ne nature contrat bu CDI aajoowul am visa inspection du travail. Su ko amul sax, cela ne rend pas caduc comme nu ñu ko waxee. Loolu mi nañu régler d'abord problème donc licenciement yi ñuy def nii. Beneen bi mooy commissariat à la sécurité alimentaire et à la résilience. La directrice mu ñëw donc dàq 10 personnes yu nga xam ne huit yëpp ay jigéen lañu. Maa ngi insister parce que jigéen dañu war a am yërmande. Sa moromu jigéen nga koy teg injustice bii nii, parce que yow nga ne ñoom nu ñu leen recruter baaxul, ministère des finances validé wul seen contrat, te ñëpp xam nañ ne direction bi dafa jóge donc ci direction dem donc ci beneen direction boo xam ne moo gën a yaatu pour que véritablement ñu am autonomie financière, mun a def seen liggéey correctement. Si la ñu soxla woon donc ay travailleurs, ñu soumettre ko au sein du conseil d'administration, 10 personnes, ay cadres, ñu valider ko. Yow directrice bi nga ñëw nga foulé au pied seen ak ak seen yelleef, nga ne conseil d'administration bi nga xam ne moo validé donc salaire directrice bi, PCA bi, nga ne donc ce même conseil d'administration, voilà donc lu mu def ci recrutement yi baaxul.
Ca wéyalu kàddu Omar Dramé, mu ngay daal di xam leen nag ne jamono ji dañu ko daal di woo ngir mu dem wuyu ji ca yoon, te ki ko yóbbu ca yoon nag mooy directrice bi. Waaye nag moom loolu du tee dina wëy nag di xeexal liggéeykat yi ba ñu am li ñu moom. Wéyalu kàddoom la ñuy teewlu.
Maa ngi yëgal donc askan bi que convoqué nañ ma à la division des investigations criminelles parce que directrice bi moom moo déposé plainte, parce que dafa nee ne dañ ko diffamer. Ñun nag loolu mënuñoo xokkatal parce que nous sommes des défenseurs des travailleurs. Ñun dañuy xeex ak yelleef liggéeykat yi. Liggéeykat yi du tekk souffrance en tant que organisation syndicale ñu toog di leen di seetaan. Dinañu uyu ji suñ xëyee dem donc déglu, parce que quand même jàpp nañ ne moom fu mu ne nii donc lu muy def nii, xam nga daf ñoo bëgg a xokkatal pour que ñun ñu arrêté xeex bu ñuy def. Directrice bi donc amul maqaama boobu noonu. Ñun dañuy dem jusqu'au bout parce que lu mu def du dëgg, du yoon. Injustice la nekk di def, te injustice boobu ñun duñ ko cautionner, duñ ko accepter tey, duñ ko accepter ëllëg. Il faut que donc ñu arrêté parce que quand même lii mënatul continuer. Les gens sont fatigués, nit ñi sonn nañu, taay nañu, damm nañu ci ay licenciement yoo xam ne teguñ ko ci yoon, ay njaboot yi nga xam ne donc fu mu ne nii lu yàlla xam doy na. Parfois su may wax, damay wax avec le cœur parce que je sens au profond de moi donc souffrance bii ñuy dund nii. Chaque jour maa ngi ak ñoom. Képp ku nekkul ak ñoom rek, yow xamoo donc ñii souffrance bu ñuy dund, parce que liggéey Sénégal dafa jafe. Soo ñëwee ay nit di liggéey, nga daqal seen contrat, ñaata njaboot donc nga sacrifier? Parce que le salaire du papa ak yaay doom fii Sénégal. Au minimum benn salaire day dundal 10 personnes. Nga ñëw donc yow sans état d'âme, amoo xol, ba pare ngay wax ne da ngay porte plainte. Mais ñun on va faire face, dinañu jàmmaarloo donc ak injustice. Lépp lu lutte syndicale joxe, ñun dinañ ko user def ko. Moo tax donc ñu ngi feddali suñ kóllëre ak suñu ancrage si centrale syndicat yi nga xam ne woote woon nañ fi daje fii si CNTS. Ba pare donc lépp loo xam ne donc teg nañ ko comme plan d'action, ñun dinañ si ànd, parce que quand même trop c'est trop. Te ñun xeex bi engagé nañ ko, mënuñu engagé xeex bi pendant 10 mois ñuy ñëw fii di arrêté. Lenn rek mooy tax ñu arrêté: ñu rétablir ñu suñu droit wala yàlla jël suñu bakkan. Te loolu su ko defee dañuy jàpp ne on a été donc mort dans la martyre de la lutte syndicale, te jaral nañu ko nag.
Yéen a ngi déglu xibaar yi ci Alfayda FM 90.1.
Dañuy wëy dem ca beneenu pa xibaar. Inauguration nag mini forage ca Kappaay Daaru Salaam ca département bu Nioro, ngir nag jàppale jigéen ña ngi ñu mën a am ndox mu ñu daal di jëfandikoo. Waaye nag maire bu Daaru Salaam moo ca daal di taxaw. Wëy tamit nag dem ca kër Baba Dia, fekk ji fa jigéen ña, ñoom tàmbali nañu liggéey ca seen tool ya. Formation gi nga xamante ne bii bëgg nañu ko defal jigéen ñooñu leen ngir mën leen a gunge ci tool yooyu, te maire bi fas yéene ko. Seydina Alioune Keita lañ cay àndal.
Nañu leen yombalal liggéeyu jàppandal.
Ngoona ngoon gu am solo gile nag ñu ngi ko tàmbale ak inauguration mini forage bu Kapaay.
Bañ ko defee ba noppi, Abdoulaye Ndour toftalu ci maire commune bu Daaru Salaam dal di jël kaddu.
Ñëw nañ muy mini forage te ñu digoon leen ko, ñëw pour jébbal leen ko ngeen commencé liggéey, jagleel ko jigéen ñi. Kon sas la pour tey lii mën a continuer.
Li ni mel nag askan wi am ci mbégte lool.
Kontaan rek la ñuy wax, yëg-yëg la.
Bu ñu demee ba mu am ñëkk si dëkk bi, ñun tamit góorgóorlu gis suñ bopp.
Ginnaaw loolu ñu wutali sa périmètre maraîcher bu Kër Babou Dia. File nag jigéen ñi tàmbali nañ liggéey bi.
Nañ ci soble ak salade, kaane salade, batañta, jaxatu, supame ak kanja.
Te di wax monsieur le maire ne commencé nañ di gis suñ bopp.
Li ni mel nag fees bëtu ki nga xamante ni moo di Abdoulaye Ndour, mu daldi ci profité wu dalal seenub xel.
Tey liñ doon ñëw def sa mooy ñëw na leen door leen, ndekete yéen door ngeen bu yàgg. Léegi nag lii des mooy formation bi ak accompagnement bi, incha allahu rabbi loolu dinañ ci waxtaan ak kilifa gi. Tool bi dañ koo def pour mu am yokkute ci seen biir.
Ginnaaw Kër Babou Dia, délégation bi nga xamante ni ku toftalu su maire bi moo ko jiitee jàll ci seen ñetteel ak mujjanteelu étape, ñu ngi ci diwaanu Daaru Xudus.
Commencé leen a liggéey lépp, incha allahu rabbi lépp lu ci manqué ñu xool ak yéen naka la ñuy def ba loolu mot. Li gënoon a jafe muy ndox mi am ngeen ko ak grillage.
Foofu nag askan wi yëpp daldi ne daañu def seen këntalay kàttan ngir seenu naako nekk bu jël raw gàddu bi.
Surtout jigéen ñi lay wax sax, fépp foo xam ne léegi ñu ngi seet tool bu rafet, seen tool na nekk première.
Kon nag nañ ca ànd fulla def ci liggéey bu xam solo boo xam ne bii dañ seen nawloo dina.
Nioro Dirib, Seydina Aliou Keita ngir rajo Alfayda FM.
Yéen a ngi déglu xibaar yi ci Alfayda FM 90.1.
Ñu dem ca wàllub yoon ak atte. Ñàkk xam la wala nag bëgg xaalis ci anam bu yomb ci askan wi nag ñu daal di nemmeeku ci yenn nag ci jaaykat yoo xamante ne bii dañuy jaay ay jumtukaay yoo xamante ne bii ay samba boy mën nañu koo jëfandikoo ngir def wàllub ñaawteef. Ni gi démb nag ca audience flagrante délit TGI bu Kaolack atte nañu fa ab commerçant boo xamante ne bii ci mbir lu ñu mel la doon daal di yëngu, waaye dañu ko mujjee féexal nag ci avertissement. Yaatal wi seen chronique judiciaire ak Ndeye Fatou Cissé.
Ñàkk xam gamu ne moo waral ba mu jënd ay marchandises Chine, boole ci ay armes lu si mel ni ay matraque, pompe à gaz, décharge électrique, te doon ko jaay nag ci marché bi. Tribunal bi da ko ci mujjee fekk si, daal di koy jéggal ak peine sursis bu toll ci 6 weer yoo xam ne nag du ko tëdd. Arme yi nu fekk mu ko doon jaay ci butigam, juge bi nag mi ngi ko doon xamal ni yoon teg na ca loxo pour yàq ko. Lu jiitu décision wu tribunal bi ca procès ba, prévenu bi doon wax ne nag moom xamul woon benn yoon ne li mu nekkoon di def, maanaam di jaay ca place am ay arme, gravité, maanaam loo xam ne nag mën naa lore da caa am. Bërëbu àtteekaay bi doon ko fàttali ne ci dossier bi li ci feeñ mooy ne gendarme enquêteurs yi dañoo remonté ba ci moom ci ab enquête bu ñu doon def gannaaw ba ñu nemmeekoo ne ci ay agression yu bari file ci Kaolack, way defkatu ñaawteef yi dañu cay utiliser ay jumtukaay yu dangereux. Procureur ma doon jukki yenn mbir yuy firndeel banditisme ak insécurité te jógee ci njaayum arme gi prévenu bi doon def ci anam goo xam ne jaarul yoon, mujjee sànni bal ba àtteekat yi, ndax ci réquisitoire am lii di application de la loi la ca sàkku. Avocat yi ko doon défendre moom prévenu bi doon ko ñaanal njéggal. Fan yi mu def ca prison, ñu ne jàng na ca lu ñu jàpp ne dina ko tere delluwaat ci li ni mel. Njéggal di kon li nga xam ne nag moo feeñ ca dogal ba mu joxe ca saasa moom tribunal, ak daanu pa 6 weer yoo xam ne nag sursis lay doon, boolekk di ko artu moom prévenu bi ne file nag ak 5 at bu defaatee li ni mel mbaa lu koy nuróol dina tëdd 6 weer yooyee ba noppi ñuy soog a àdduwaat nag ci li ko fi indiwaat.
Xabaar yi bitim réew.
Xibaaru biti réew yi, Alioune Badara Diop maa ngi lay dalal.
Maa ngi lay ziar baax a baax, soxna Mariama. Xibaari bitim réew yi des koy doore nag ca réew bu Mali, wax ci nag ay doomu aadama yu bëri bëri yoo xamante jamono toll teg nañ leen loxo nag. Lépp na bokk na ci ñi nga xamante ni seen loxo laal na ci li nga xamante ni moo ñeeloon li di ñëw kile nag di imam Dicko, bokk na ci ñi nga xamante ni nag tiital nañu lool gouvernement bi nekk foofu ci réew bu Mali nag, ginnaaw nag ay mobilisation yoo xamante jotoon nañ ko nimmeeku nag, ba tax na li nga xam moo takk der yi nag jotoon nag teg loxo nag ay doomu aadama yu bëri bëri foofu ca réew bu Mali, rawatina fa nga xam moo ca capital ba. Jamono toll nag ñu si bëri bëri na ñu ngi ci ndungu siin.
Xabaar yi Bitim réew.
Dañuy dem ci réew bu Tunisie nag, wax fa luy toll nag 8 doomu aadama yoo xam ne jamono jii ñu condamné à mort ci assassinat ki nga xamante moo di Mohamed Brahimi. Ñu fàttal ko nag ci 20 fan ci weeru juillet atum 2013 bi ñu génn nag ca dëkkuwaayam. Moom la doonoon ko xamante nag ku ñu ràññale woon lool ci wàllum politique nag, bokkoon ca pencum ndaw réew ma foofu ca réew bu Tunisie nag. Ginnaaw ci loolu nag, ci liggéey bu am solo bi nga xamante ni nag way takk der jot nañ ko def, lii nag firndeel na enquête bu yaatu boo xamante ne tax na ñu teg ci loxo luy toll nag 8 ñoo xamante ni jamono toll moom ñu ngi nekk ca loxo yoon, te nag jamono toll moom dañ leen condamné à mort.
Xabaar yi bitim réew.
Soxna Mariama, ba tey li ñuy wéyal ci xibaaru bitim réew yi, wax ci nag li nga xamante ni moo di ca réew bu Londres, nga xamante ni jamono toll dañoo suspendre li ëpp ci aide bi nga xamante ni nag aide financière la te ñu waroon na ko jagleel réew bu Rwanda. Ginnaaw la bi ñu sukkandiku nag ci ministère britannique bi li nag bi nga xam moo yor wàllu affaires étrangères, jot na annoncé nag ni jot nañu suspendre li nga xam moo di njàppal gu takk goo xam ne war nañ ko jébal réew bu Rwanda ngir ko mu génn ci jafe-jafe yi nga xam ne koy jànkoonteel. Li waral li mel bokk na ci nag avancé yi mouvement M23 bi nga xamante ni nag mu ngi fay wéy def ay mëninam nag, rawatina nag foofu ca penkum réew bu RDC Congo. Ñu jàpp ne li nga xamante ni moo di mbir moomu lee doon na loo xamante ni luy nasaxal wàllum démocratie la, waaye tamit luy gàntal li nga xam wàllum sécurité, maanaam kaaraange goo xamante ni jamono toll dañ koo salfaañee, te nag ba moytul moom daana gën a fës.
Xabaar yi bitim réew.
Sant la, gërëm la bu baax a baax, soxna Mariama. Fii la yem ci xibaaru bitim réew yi. Yàlla mi borom jàmm, ku mu jàmm nga am jàmm, yàlla ñu may jàmm. Jaa ngeen jëf.
Xabaaru tàggat yaram.
Xibaaru tàggat yaram yi, Serigne Moussa Kane, maa ngi lay nuyu.
Mariama Ba, maa ngi lay fay te nuyu mbokk auditeurs yi, ñaanal leen jàmm di ko sàkku ci ñoom. Xibaaru tàggat yaram yi dañu koy doore ak daje bi nga xamante ni njiitu club amateur yi amala nañ ko fële ca Thiès ngir waxtaane seeni jafe-jafe. Kenn si njiit yooyu di Abdou Ath dellusiwaat na ci boobu leen ndaje ci micro rajo Alfayda.
Dañoo ñëwoon Thiès comme ci suñu programme bi ñu réunir créé ko amateur bi, def nañu ay réunion à Kaolack, def nañu assemblée générale, liggéey nañ ci mémorandum boo xam ne bi identifié nañu problème yi nga xam ne yaakaar nañu yëpp buñ ko jubbantee dana tax football bi avancé, club amateur yi aussi seen coono wàññeeku, ñu mën a encadrer jeunes yi. Suñu problème, c'est faire en sorte que ñi nga xam ne ñoo diriger fédération wala ñu koy nar a diriger ëllëg ñu jël en compte préoccupation base bi. Club amateur nag, boo ko déggee, mooy ñi nekk national 1, 2, ñi nekk division régionale, football féminin bi, petite catégorie des écoles de football ci lañ bokk. Te bëri na ay points yoo xam ne comme par exemple transfert joueurs yi, boo liggéeyee bo joueur bi war a dem club professionnel, am na retour yoo xam ne FIFA moo ko fi teg dëgg, bien que fédération am na lu mu ci wax, mais encadré wuñ ko. Subvention yi tuuti na, ndax buñ demee ba ci biir ba gis membre comité exécutif jël 3 millions 600 di par an, club bi dem jël championnat national ñu ne la 3 millions la jox, wala nga gagné championnat football féminin ñu ne 2 millions 500 la jox, te benn membre comité exécutif encaissé 3 millions 600 par an. Loolu itam vraiment lu ñu war a waxtaanee la.
Mu nekkoon Abdou Ath ci ndaje bi nga xamante ni collectif ci njiitu club amateur yi ci Sénégal bokk. Ñu waxtaanee football ba léegi ca dënduk Europe ak Coupe de France, quart de finale démb. Brest nag Dunkerque moo ko bett, daan ko 3 bal ci 2. Ñii di waa Saint-Brieuc, ñi nag waa Paris Saint-Germain dañ leen tëcc tëcc yu métti, 7 bal ci dara. Ca Angleterre amal nañu 20eelu bëccëg beeg juróom-ñaar ci Premier League bi. Nottingham Forest Arsenal, ndam demul ndam dikkul. Brentford ak Everton, ku nekk benn bal nga dugal sa morom. Tottenham, Man City moo ko fekki, daan ko 1 bal ci dara. Manchester United dafa daan Ipswich Town 3 bal ci 2. Liverpool daan Newcastle 2 bal ci dara. Tey ca Angleterre, West Ham di laale ak Leicester bu 8 waxtu jotee. Ca Espagne amal nañu ñaareelu demi-finale Coupe du Roi aller bi. Real Sociedad nag, Real Madrid moo ko fekki, daan ko 1 bal ci dara. Ca Coupe d'Italie, quart de finale, Juventus Turin Empoli, ku nekk benn bal nga dugal sa morom. Italie daañu amal tey juróom-ñeenteelu bëccëg bi, match en retard, Bologne dina ci laaleeg AC Milan bu 7 waxtu jotee ba teg 45 simili. Ca Allemagne, quart de finale Coupe d'Allemagne, Leipzig dafa daan Wolfsburg 1 bal ci dara. Ca Arabie Saoudite, 22eelu bëccëg beeg ñaar ci li nga xam te ni moom mooy Saudi Pro, Al Ettifaq dafa daan Al Town 1 bal ci dara. Al Riyad ak Al Fayha, ndam demul ndam dikkul. Khalij daal di tëwo ak Al Ittihad, ku nekk benn bal nga dugal sa morom. Ñu dellu siwaat fii ci Kaolack, waxtaanee taekwondo ak ki nga xam te ni mooy jël juróomeelu toogu bi ci paralympique yi, Jeux paralympiques yi amoon ca Paris 2024, ginnaaw bi nga xamante ni Amoon na félicitation njiitu réew mi kii di Idrissa Keita nag, Cheikh Tidiane Diagne la dénk ay kàddoom.
Waaw, maa ngi dugg si taekwondo 2024 bi. Waaw, ma defoon qualification yi stade Arena Dakar. Waaw, ma gagné foofu benn Camerounais, ma mujjee qualifié Jeux olympique. Waaw, bu ma demee Jeux olympique bi nag, alhamdulilah, ñu ngi doon préparation Paris si Jeux olympique bi. Maa ngi amoon sama premier combat ku ñu wax Mat Bouz, nekk cinquième au mondial. Waaw, ma gagné ko. Ba ma ko gagné, ma dem sama deuxième combat am Grande-Bretagne. Waaw, moom nekk troisième mondial. Waaw, moom moo mujjee gagné sama deuxième combat. Après ma dem repêchage, dajee foofu benn chinois. Waaw, ba ma gagné chinois bi nag, si la qualifié dem final, dajee benn américain. Waaw, américain boobu nekk troisième mondial. Ma ñëw sama première participation Jeux olympique, ma dem noonu final di xeex médaille bronze. Waaw, après si la mujjee ñàkk médaille bronze bi, ma koy sante Yàlla quoi. Ba ma ñëwee, gars yi defaat classement bi, fekk ñun 12 lañu woon. Waaw, ma ñëw mujjee nekk cinquième mondial. Waaw, alhamdulilah, parce que ba ma paree sama combat bi, xëy naa ñu ne ma président envoyé na tweet di lay remercier quoi. Waaw, loolu moom nekk tamit beneen fierté boo xam ne lu ma gën a mun dama koy yokk. Fédération bi def na lépp lu mu war a mun a def, def na ko. Waaw, di remercier président de la république si tweet boobu, parce que loolu ndam la quoi. Gars yi ñuy gën a bàyyi xel si athlètes yi, parce que athlètes yi dina am benn performance bu muy def, il est temps ñi gars yi ñu war leen a dooleel si côté boo xam ne tey même bu dul dara, nit ki war nga ko mën a recevoir noo xam ne da nga xam ne kii tey yóbbu drapeau Sénégal la yóbbu.
Moo nekkoon Idrissa Keita di ab Saloum Saloum, nekk juróomeelu toogu bi ci para olympique yi, paralympique yi nekkoon foofu ca Paris 2024, doon waxtaan ak Cheikh Tidiane Diagne. Magok Mariama Ba li ma gën a dafa ci xibaaru tàggat yaram yi, jaa ngeen jëf.
Li ci yéenekaay yi, L'Obs, Le Soleil, Sud Quotidien, Walf.
Li ci yéenekaay yi, ñu ànd ci ak Seydina Omar Cissé.
Laan bikum. Ñaari jàkkaarloo yu xam solo, ñaari jàkkaarloo yu rëy, ñaari jàkkaarloo yu mag ñoo nar a xam tey ci alxames ji ci réewum Sénégal. Direct News yéene kaay moo ñu ko xamal. Jàkkaarloo bu njëkk bi mooy ne njiitu jëwri ni Ousmane Sonko ak gouvernement bi fa ñoo fas yéene jàkkaarloo ak syndicat liggéeykat yi, ñi nga xam ne fa ñuy ñaxtoog ñay geraw ak ngir nguur gi andi saafara si seeni jafe-jafe. Ñaareelu jàkkaarloo bi diggante Farba Ngom la nar a doon, kenn ci jegeñaale Macky Sall yi, ak attekat ba, muy seen ñaareelu jàkkaarloo. Le Soleil yéene kaay mel ni kuy wax Direct News na ko man faa tànn jàkkaarloo bu njëkk bi nga njëkk a wax, muy diggante gouvernement bi Ousmane Sonko ak syndicat liggéeykat yi, ndax boobu faa jàpp ne moo ëpp solo ci réewum Sénégal. Ba tax sax yéene kaay bi na ko man faa ci jox kàddu jëw ni ju ñu dénk fonction publique Olivier Boucal, mu àddu ci li ni mel. Sud Quotidien mel ni ku naan ko wax nga dëgg de, ndajeem Sonko mi, gouvernement bi ak liggéeykat yi, syndicaliste yi moo ëpp solo fuuf, ndax ndajeem Sonko mi ak gouvernement bi ñoo liggéeykat yi ci la réew mi mën a amee dal ginnaaw yëngu yu fi am. Gouvernement bi nag moom lim tànn mooy xool yoon wi gën ba juboo mën a am ak liggéeykat yi. Point acte yéen a kaay na ko hée, man nag faa yaakaarut juboo am seen diggante de, bras de fer, ñàkkante xeex faay ragal na fa lañ jëm. Xam nga lu tax? Fa xam ay ponk yu bëri yoo xam ne gouvernement bi ak central syndicat yi fañ coo réeroo, juboo mënu cee xam wala boog fa may bett lool. Bokk na ca ponk yooyu li ñuy wax àq liggéeykat yi ak yoon wi ŋànk liggéeykat bi. Ousmane Sonko nag noppi na ngir waxtaan ak ñoom, déglu leen, waaye syndicat liggéeykat yooyu bu ñu waxee loo xamante ne jaaduwut, Sonko du ko nangu de. Te mooy yéen a kaay ne fa ñoo war a gaaw nag, ndax sayam su moom yokkaat na 3 fanu geraw. Fi mu toll ni fa ngay dem ci hôpital boo xam ne doo fa fekk ab médecin, te loolu baaxut. Lan mooy tukkee ca ndaje ma nag tey ci ngoon, danañ ci xam dara. Leer laneen lu leer ba yegg ca naññ ja mooy ne Turbine yéen a kaay moom fa tànn ci xëtam bu njëkk wax ci ñaareelu ndaje mi nar a am Sénégal tey, muy diggante Farba Ngom ak attekat ba. Yéen a kaay bi fa xëy di samp laaj ne mbaadu tey Ousmane Sonko li mu bëgg ci wàllu politique bëggal ko Farba Ngom moo ñu téye ko tëj ko kaso, mbaadu loolu moo nar a xam tey? Yéen a kaay bi na fay laajte rek de. Source a ne man fay laajte ndax tey Farba Ngom fañ koy jàllale ca kaso ga mu ooree fa weeru koor yi, wala boog fay ñibbi këram ooree fa weeru koor yi. Vox Populi ne bés bu am solo pour Farba Ngom, fañ koy tëj kaso ba pare amal enquête bi, wala boog fay ñibbi këram ay waxtu yu néew, fañ ci xam lu leer. La leer public yéen a kaay ba mu wax ñu ko mooy ne Adama Fall bàyyi nañ ko mu ñibbi këram, mooy farandooru Macky Sall boobu tuumaloon fi rakk Ousmane Sonko bi tuuma yu garaaw. Gannaaw buñ ko téyee fañ koo bàyyi relaxé purement et simplement, maanaam fañ ko seet rek na ko demal dox sa soxla yi. Libération moo ñu ko xamal te monte nag moom dañ koo attee ci waxal nit loo xamante nu dëgg, joxe xibaar yu wérut. L'éveil yéen a kaay na ko moo taxit militant Pastef yi bëri na si ñoom fa ñoo mer ba futtu te merewuñ kenn lu may justice ci Sénégal, ndax fa ñoo jàpp ne Adama Fall li mu wax tuuma yu garaaw nga teg ko ci doru doomu aadama, andiwoo benn firnde, ñu mujj bàyyi la nga dem ñibbi sa kër. Xanaa loolu mooy ne kon fi mu toll ni Sénégal kum neex génnal yàq deru nit wax lu du dëgg te terewul kenn du la tëj kaso, te loolu baaxul ci am réew de. Le Public yéen a kaay mel ni ku naan Assane Diouf saagaatekat mooy activiste boobu rek, moom itamit fañ koo jàpp teg nañ ko loxo de, fa doon wax wax ju ko gën a ñaaw ci kaw Ousmane Sonko, foo ko natt rek weesu na ko ci ñaawaayu wax ji, ndax moom itamit fañ koy déglu bàyyi ko mu ñibbi këram comme ni ñu def ñeneen ñi, wala fañ koy tëj kaso. Li ci kanam rawul ay gët. Nay Leer laneen lu leer ba yegg ca nañ ñi ja mooy ne Thierno Alassane Sall proposition de loi ba mu yóbbu woon Assemblée nationale ngir sàkk ñu jëlee fi loi amnistie bi, bureau Assemblée nationale fa koo dàq, fa koo rejeté, ndax fañ ko wax ne li nga bind ak fi nga ko jaarale du noonu, ndax yow fa ngaa respecté wut li ñuy wax ay exigence constitutionnelle, fay def jeexital aussi ci wàllu budgétaire bi. Sud Quotidien moo ñu ko xamal. Thierno Alassane Sall na leen d'accord ma de, gis nga li tax ngeen dàq sama proposition de loi bi du dara lu mooy waa Pastef yi ñoom ba léegi fa ñoo nekk ci logique banditisme d'état. Ca GP yéen a kaay fa wax moom Thierno Alassane Sall ne Pastef nag wan nañ Sénégal ne fi mu toll nii ñiñ fi rayoon 2021 ba 2024 kenn dootu leen atte, duñu xam ñu leen rey. Sud Quotidien na ko hée Thierno Alassane Sall xanaa yëgoo ne bureau Assemblée nationale ginnaaw bu mu dàqee sa bos terewut jàllale nañ proposition de loi bu député Amadou Ba bu Pastef ngir jëlee fi loi amnistie bi, donte nag niñ ko fi nar a jëlee partiel la, maanaam fa xam lenn loo xam ne moom lañ fay jëlee ca biir loi ba ngir mën a atte ñi def ñaawteef yéeg ñi ñu rey ak yeneen yi ni mel, waaye xam na loo xam ne fa fay des. Kon moom loolu na sa xel dal, ndax ñàkk atte ñi ñu fi rey leeral ko loolu Pastef ak gouvernement bi ñemewuñ ko ñàkk def sax, ndax sénégalais yu bëri loolu bokk na ci li taxoon ñu fal leen. Feneen fu coow bëri mooy diggante lenn ci média bi ak jëwriñ ju ñu dénk wàllu jokkalante bi Aliou Sall. Enquête yéen a kaay moo ñu ko xamal ak Sud Quotidien. Am na kuréelu média bi fa ñoo dal ci kaw Aliou Sall ñaawlu doxalinam ak fa mu bëgg a jëmee liggéeyu taskatu xibaar yi nga xamante ne fa ñoo dooleel démocratie réew mi. Tàggat yaram, équipe bu mag a mag bi Real Madrid defatina mëninam démb fa jàngal Barça naka la ñu dóoree équipe ci demi-finale aller, ndax Real fa fekk Real Sociedad dëkk mbuqi ko benn bal ci dara. Record yéen a kaay na Gana Gueye football na 200 jongante ak clubam bële di Everton, loolu baax na. Laneen lu baax Cristiano Ronaldo moo ko def fañ doon football am penalty mu jox ko Sadio Mané, ndax Sadio fa gëj a dugal, Sadio dóor penalty ba dugal ko. Ka ñu nar a dugal ca kaso ga nag boo moytuwut mooy ab douanier bu doon liggéeyee ca douane bu Kaolack ndangaan. Libération moo koy wax ñu xibaar bu garaaw bi tax ñu téye ko. Yaw seetal. Yéene kaay bi nee na Habib Samba la tudd, agent proposé la des douanes, moom la ñu dénkoon mboolem drogue boo xamante ne douane fa koo jàpp ca loxoom la nekk, waaye ndekete moom daal bu gaa yi jàppee yamba dénk ko ko moom fa cay mujj jël jox ko ay trafiquant ñu jaayaat yamba ba. Léegi nag waa diggi fañ koo tegal ndëgg sërëx, maanaam piège, fañ koo bàyyi ba mu dugg ci oto douane dem diwaanu Mbuur rek ñu arrêté ko, fekk nañ ca moom 10 kilo yamba ak juróom, moom ak complice am ko ko doon jàppale ci ñaawteef bi ni mel, ñëpp jàpp nañ leen. Libération na mi lii lu garaaw la. Laneen lu garaaw lu am Sénégal mooy ci atum 2024 bii rek laa wax de, gendarmerie nationale fa feeñal ay lim yoo xam ne ci ay ñaawteef ay nit ñu ñu teg loxo ñu def ay tooxi doona ci anam gu jéggi dayoo laa la wax. Yaw seetal. 5887 njombe ak tooxi doona moo fi am, ñu teg ca loxo 844 doomu aadama yoo xam ne crime lañ def. Liñ seetlu tamit mooy wàllu sàccum jur diiwaanu Louga ñoo ci gën a sonn, junney doomu aadama ak 144 fañ leen fee defeere, bokk na ca ñoom 1126 yoo xam ne ay góor lañ ak 18 yoo xam ne ay jigéen lañu, ñoom ñëpp fañ leen a defeere. 431 ci ay cas viol, xale yu jigéen yuñ siif tëddee leen moom lañ ci nemmeeku. Te mooy yéen a kaay na ko voilà, gis nga wàllu viol yooyu ngay wax Sénégal fa bëri ba jéggi dayo, waaye faa la ci wax boo xamante ne jaaykatu soow moo ko def. Yaw seetal. Jaaykatu soow bi daal xale yu jigéen bu ñëwee di jënd soow fay xool daal ku ca rafet rek mu di la jaay soow mu jar, léeg-léeg fa lay may soow. Léegi nag mu gis benn xale bu jigéen bu rafet, waaye xale la mineur la, xamagul 18 at, mu di ko nax di ko may soow aka neexalaka ba dugal ko ca néegam rek fa koo daal di violé, maanaam fa koo siif tëdd ak moom. Ginnaaw buñ ko jàppee nag xatte nañ ko ba tëj nañ ko 10 atu kaso. Waa ma ne faa leen koy fàttali yéen xale yu góor yi ngeen bàyyi ci xel, gis nga xale bu jigéen bu fekkee amul 18 at, même su fekkee moom fa d'accord nga ànd ak moom sax, gis nga bu ngeen tëddee bu la yóbboo police fañ lay tëj 10 atu kaso, même bu ngeen fóonantee sax raayante te sëyoo ak moom bu la yóbboo ci yoon fañ lay tëj kaso. Xale bu jigéen mineur alalu procureur la, bul laal bul jege. Xoolal ma jaaykatu soow bi rek, xam nga da nga bëggati jaay soow mu tëla. Kon nag yéen jaaykatu soow yi dee leen yem rek ci jaay soow.
Mbokk yi, li ñoo fi ruuse woon ci ay xibaar Alfayda FM 90.1, xibaar yi ma feggoo woon ci Codé Seck keneen ci machine bi. Ñoo ngi leen di jaajëfal yéen ñu doon teewlu xibaar yi, kaddu gi doon bàyyi ko si studio Aline Momar Lo ci mobile Cheikh Imam Assane Cissé fii ci dëkk bu sell bii di Medina Baye. Ñu ñaan rek yàlla muy borom jàmm, ku may jàmm nga am jàmm, yal nañu yàlla may jàmm. Mbokk yi, cant ak ngërëm ñeel na leen, wooy leen di ànd ak programme yu am solo yu Alfayda FM. Jërë ngeen jëf.
Xibaar yi ak Mariama Ba.